Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites. Comme ni ngeen ko gisee ci xibaar démb, ñu daal di leen koy xibaar di hôpital bi nga xamante ni Maam Abdou Aziz Dabakh la ñu ko dippee, mu daal di lakk démb diggante 20 heures jàpp diggante 19 heures jàpp 20 heures. Lakk ba nag ba li mu causé ci dégâts mooy 11 liir ñoo si daal di ñàkk seen bakkan. Ñoom sax ci xibaar yi ñu ci am, dañoo daal di lakk ba daal di xëm. Xibaar ba nag bi ñu ko jotee, ñi ngi fii jamono ji may wax ak yéen en direct fi nga xamante ni moom mooy ci hôpital bi. Gis ngeen ni sécurité bi mi ngi taxaw, ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi également ñi ngi sama kanam. Waaye nag am nañ fi ay réaction ñi nga xamante ni suñuy yaay lañ di metti li wala sax di tuumaal ci ñàkk taxaw bi nga xamante ni mi ngi faral di am fi nga xamante ni mooy hôpital bi. Négligence la ñuy faral di wax wala du négligence ci cas bi. En tout cas xibaar bu ñuy toppandali, waaye dinañ leen jëlee réaction, dinañ jéem également ñi nga xamante ni dañ ci ñàkk seen doom, ndax ñi ñuy wax xibaar ni benn soxna dafa ñàkk ñetti doomam ci lakk bi, di lu tiis a tiis. Moom également dinañ ko jéem a rapproché mu yee ci yàbbi. Waaye jàpp leen rek lépp li nga xamante ni xam am na fi comme xibaar, diñ leen ko jox. Wax nañ ñu wala sax gis ngeen Antoine Diome ñëw na fi presque ay 4 heures du matin, ñi ñuy xibaar ni ki nga xamante ni moom mooy ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi ci yoon bi di ñëw. Moom tamit bu ñëwee dinañ jël, ndax nag lii du première fois. Saa su ne dañuy gis ni hôpital dafay am ay jafe-jafe, saa su ne hôpital dañuy négliger ñi nga xamante ni ñoom ñooy patients yi, ndax loolu rek moo koy faral di causé. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Waaye jàpp leen ni ñi nga en direct fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane. Xam naa dañuy daal di wàcc rek jël si benn soxna boo xamante ni am na lu ko metti, ndax nee na indi woon na fi malaatam, waaye ni ñu ko doon traité neex ko benn yoon. Dañu koy déglu, ñi ñëw jël yeneen réaction.
Mën naa dem.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Man soxna.
Soxna nan?
Soxna Saako.
Fi nga dëkk?
Fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo.
Nan nga ñuy wax ci mbir mi am fi?
Waaw, mbir mi am fi, jaam ak pexe bi, Yàlla ak ndogalam. Waaye hôpital bi ñun luñ ci dund ak yeneen médecins yi ak yeneen malade yi, ñun sonn nañ, parce que ñun malade lañ fi am. Boo leen bëggee tey sama téléphone ma taal ko wan leen garab yi. Avant koor lañ fi am malade boo xam ne xelam neexul, ñu ñuy jaabanteloo suñu ay mbokk ñëpp wax li ñu mën ak lu ñu mënul yëpp. Yaa ngi dégg, presque 300 000 ñàkk nañ ko fi ba tey taxul ñu faj ko, di ñu jaabanteloo guddi ak bëccëg. Boo fi ñëwee ak bu baax sa doo ko am. Yàlla moo tax may wax. Hôpital bi li fi nekk yëpp, ku toogoon di ko wax du jeex. Bala ngeen si waroon xam dara ngeen dugg Tiwaawan. Yàlla moo tax may wax. Ku leen fi seedal lu rafet da fekk nga am fi mbokk. Mais tey jii ku fi dund lu nekk, man li ma fi dund, sama malaata nga ne kër ga. Boo leen ñëwoon tey ma wan leen kii la te xelam neexul, fi borom la amee. Ñaata weer ñu ñuy dawloo, di ñuy dawloo ba duñ mujj dañ koo génne. Fan yee passé lañ ko génne. Ñëw nañ ba ci directeur bi, li may wax xam na ko. Dem nañ aussi tim ba ci préfet. Préfet, man li may wax xam na ko. Dem naa maag moom ak sama borom kër ba ci préfet. Préfet si boppam moom moo ñu indi fii, daan ne ah yéen kat xaaral ma woote. Directeur bi mi ngi tudd madame Badiane. Li may wax man Yàllaa tax may wax. Ba ñëwee woote ñu ne indi leen ñu opéré ko. Ba ñëwee taxul ñu opéré ko, dañoo dugal génne ba sama yaay mujj feebar ba sonn, daal di toog ñëwatul. Am na yenn yoo xam dafa rafetul. May ñaan nag Macky Sall mu xoolaat nguuram, xoolaat réew mi, xoolaat li fiy xew. Askan wi sonn nañ, ndax tey jii li nga mën a dajale pour jënd garab tey, ëllëg sa morom munu ko. Ñun ñi tey ñu ngi nii jeexal nañ, dañoo mujj toog yóbbu suñu malade. Loolu c'est pas normal. Ah.
D'accord.
Dañoo war a wax.
D'accord, yow mbir mi nga xamante ni moom moo fi am démb, yow déjà da nga bëgg da nga njort ni négligence moo ci nekk.
Non, négligence am na ci, parce que kenn ku ci nekk am nga loo fi dund. Yàlla moo tax ñuy wax. Kenn ku ci ne am nga loo fi dund, muy man di sama moroom. Bala ngeen waroon a xam tey média yi ngeen génn xool dëkk bi, laaj la ñoom lu ñu dund ci hôpital bi. Li ma metti nag mooy li ñu tuddee Dabakh Malick hôpital bi te royuñu ko si dara. Man loolu daf ma metti, Yàlla rek moo tax may daf ma metti, parce que Dabakh ku ko xooloon, ku ko xamoon tey jii, maanaam ci yërmandeem, ci baaxam, ci tabeem, ñoom waroon nañu am neneen nu ñu doxalee lu dul nii. Gis nga, da nga ñëw di laajte sa malade ñi ci buntu bi. Yàlla moo tax may wax, barki Sëriñ Babacar Sy, Yàlla moo tax may wax. Sama yaay ñëw na fii, loxoom lañ gajj, te lii bala nga coor am lu la leer, ñu dem tànk ak tànk, mbagam mbagam, mu won la ñii ne ko carrément doo dugg. Garde yi ñu teg ko fan, ñu teg ko fan, parce que dafa metti, dafa metti. Tey ji ku sañoon am lu la neex di nga fi ñëw fii ci hôpital bi di jaaban dem ak dikk. Ah, nga bàyyi sa kër, bàyyi sa lal nu mu neexee, ngay ne di jaabante, garde yi duñ la faale. Boo ñu ñëwal doo dugg te nga am fi malade. Loolu fan lañ ko teg? Pourquoi? Ah.
Merci. Fii tamit ba léegi fi nga xamante ni moom mooy en face hôpital Abdou Aziz Dabakh, hôpital en face. D'accord. Ñu ngi jaxaaloog suñu yaay booy, moom dafay faral di jaay ndékki fii. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen.
Tur bi naka la?
Man mère Fama laa tudd. Waaw, lii waaw.
Mère Fama, mbir mi nan nga ko gisee?
Waaw, man daal bi ma toogoon boobu ñu julli gee, dama julli gee, ñu nodd gee, ma kàbbar di julli laa seen saxaar.
Ma ne nit ñi gis ngeen fële hôpital baa ngi saxaar de, hôpital baa ngi saxaar. Wante daal nit ñi fi nekkoon wuyu nun ma daal. Ma ne hôpital baa ngi saxaar, hôpital baa ngi saxaar de. Fekk maa ngi kàbbar julli. Ba yàgg motul 3 minutes ma seen pompier bi, sapeur pompier bi dugg. Boobu gee la tollool ci gee rek.
Kon sapeur teel na ñëw daal bi nga gisee saxaar.
Waaw, ba mu gisee saxaar si teel na ñëw, waaw. Wante sapeur bi moom affaire bi daal yàgg na moom.
Lakk bi daal yàgg na.
Yàgg bi daal yàgg na. Waaw, yàgg na moom. Lakk bi yàgg na trop. Waaw. Sapeur bi moom dafa man ba ma yuuxoo ma ne mu ngi saxaar, mu ngi saxaar, mu ngi saxaar. Ñi ñi kenn wuyu ma. Man leen hôpital baa ngi saxaar, seen ngeen saxaar si, seen ngeen saxaar si, kenn wuyu ma. Boobu nag laa gestu rek ma seen sapeur bi. Sapeur bi ñëw, boobu la sapeur bi ñëwee dugg ci biir hôpital bi. Sapeur bi kat yàgg na fa trop. Waaw.
Lakk bi daal dafa mel ne nekkul lakk bu ndaw quoi.
De du lakk bu ndaw, lakk bu garaaw la kay, macha Allah. Lakk bu garaaw.
Nit ñi wax ci xibaar tamit ni xale yi, liir yi dañu lakk ba xëm. Ngeen jégal ma ci kàddu bi, noonu la demee. Yow mbir moom en tant que yaay am sa bébé mu toll si âge boobu, daanaka kiiwagul sax, raamagul sax, mu dem ci demin bii nii, yow noo ko dundee?
Ndax xanaa dafa metti rek, metti na trop. Wante ndogal Yàlla moom kenn mënu ci dara. Loolu la Yàlla soob, loolu la Yàlla dogal. Ndogal Yàlla kenn mënu ci dara. Ndogal la nag, ndogal la, waaw.
Ñu bari tamit dañuy wax ni hôpital bi dañ leen di faral di tuumaal ci ñàkk taxawu clients yi bu ñu ñëwee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy way faju yi bu ñu ñëwee.
Wante hôpital bi macha Allah góorgóorlu nañ, ay jàmbaar lañ de. Xëy na ndogal Yàlla rek la. Wante ñoom ñu ne si suur boobu bala noo tëdd ñoom bébé yi reer nañ, topp nañ bébé yi, li war ci bébé yëpp def nañ ko ba pare soog a tëddi. Waaw, wante ndogal Yàlla, xam nga ndogal Yàlla kenn mënu ci dara. Wante ñoom ay jàmbaar lañ, ñun mun na leen seede, ñoo dëkk ak ñoom. Wante ay jàmbaar lañ, macha Allah, ay jàmbaar lañ. Waaw, ay jàmbaar lañ, waaw. Loolu lañ ci mën seede, merci.
Waaw, ñun daal suñu naqar ci Tiwaawan.
C'est bon. Sa tur bi naka la?
Man Ndeye Gueye laa tudd.
Ndeye Gueye. Waaw, léegi da nga kii nekkoon, da nga amoon malade si biir si bébé yi demoon?
Déedéet, man aw ma si malade. Aw ma si benn bébé bu dem. Waaye Tiwaawoon laa dëkk. Ñu fanaanoo naqar, yeewoo ko. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu naqar ci hôpital bi la ñuy wax. Ndax bu ci suñu malade nekkee ci biir hôpital, bu ñu ñëwee pour bëgg a dugg seet malade bi, dañuy am problème mu gis ko. Ñu ñuy sonal, gardien yi di ñu sonal ci biti, di ñu ñàkkee kersa, mënuñu fexe ba gis suñuy malade. Wala ñu dugg ci hôpital bi, ñun toppatoo ñu toppatoo bi war. Ñun hôpital Tivaouane bi sonn nañ ci torop. Waaw, sama yaay fii la gaañoo ci biir hôpital Tivaouane bii. Mu ñëw, ñu ne ko amoo place. Ñu ne nañ dem Thiès, ñu ne Thiès amul place. Bi ñu koy indi ci yoon wi la dog.
Boobu bi ngeen a demee Thiès, da ngeen pour ngeen retourné waat ñëw fii?
Ñëwaat fii, waaw. Bi ñu ñëwaat bi ci buntu hôpital bi ci la gaañoo.
Loolu kañ la woon?
Loolu kañ la? Juin.
Mois de juin.
Mois de juin la, waaw.
Léegi seen difficulté principale si prise en charge bi la demee wala boo leen indee malade di ngeen am jafe-jafe pour
Bu ñu ñëwee daal, bu ñu ñëwee pour am malade, dañ naan benn nit mooy dugg. Waaw, benn nit mooy dugg. Waaw, duñ nangu kenn dugg. Benn nit bi bu génnee sax, yow nga war a toog ci malade bi, yow keneen ka dañ naan la doo dugg.
Mais loolu, est-ce que loolu demul si wàllu sécurité si malade bi wala noo leen ko gisee?
Déedéet, malade lu mu bon bon, bu fekkee ni sécurité la, lu mu bon bon war na mën a ànd ak ñaari nit wala ñett, bu kii génnee kii toog fa. Waaw, ndax yow bu fekkee ni benn nit la ñu amee la ñu dugal mu yor malade bi, yow mën ngaa génn di jënd dara, boo ñëwee kan mooy toppatoo sa malade? Mën ngaa génn dikk fekk sa malade am na nga xamante ni bii defee na ko wala mu gaañ sa ginnaaw. Ñun daal ci buntu bi lañ am problème, waaw.
Mais à part si buntu bi, mais prise en charge bi moom amul leen leneen leen?
Ah, xanaa ñu ni ñàkkee kersa, médecin yi di ñuy ñàkkee kersa.
Wax bi neexul daal.
Wax bi daal neexul, ñoom seen wax moom neexul ci benn côté, waaw.
Maanaam si wàllu accueil bi mooy.
Waaw, wàllu accueil bi moom neexul benn côté, waaw.
Alors yaay booy, bu ñu yow mi nga xamante ni yaay nga gis say moroom jigéen ñàkk seen i doom ci anam bii nii, en tant que jigéen déjà, nan nga ko gisee?
Métti trop, métti la ñu fanaane, moom la ñu yeewoo. Ndax ku am sa doom ñaan nga Yàlla indi ko fii, génnee ko ci jàmm, ànd ak moom ñibbi. Métti na trop, ñu ngi koy métti lu ba fu métti lu yem. Yëf yi ñaaw na trop sax, naqari nanu trop, waaw. Fii la ñu fanaan daanaka bi ñu xëyee, bi ñu ñëwee dañoo fajarwaat ñëw, lekk defuñu ko, naan defuñu ko, ba ñu xëyee dañoo tëj suñu kër yi ñëw. Di ko Déedéet, man aw ma fi malade.
métti malade si biir?
Wax dëgg Yàlla aw ma fi malade. Xanaa bokk Tiwaawan ak doon yaay, doon yaay di yëg métit. Waaw, yaay dafa métti, nekk yaay dafa métti, njureel dafa métti. Nga jur sa doom teg ko fii di am yaakaar pour mu génn, nga koy fawee, ñu xëy ni na la dee na ci lakk, dafa métti.
Alors ñi ñuy wax ni ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram mi ngi si yoon bi di ñëw, donc boo amoon message boo koy lancé, ban message nga koy lancé?
Man daal ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram bi, su ma amoon message moo koy lancé, lenn la.
Mu gën ñoo toppatoo hôpital bii, tegal ñu fi sécurité bu doy. Waaw, itam wax ak personnel bi nga xam ne moo nekk ci biir, ñu jox cër malade yi, ñu jox cër malade yi, di leen toppatoo. Man daal loolu laa amoon ci lu ma koy ñaan moom ministre bi bu ñëwee.
Amee ne ñoo fi jóge ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbir mi métti na trop, waaye nag waa kees, waa hôpital national, maa ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax, ndax man indi naa fa ab wasin, ma am ñaari malade, ñaari doom. Ci kaw lañ ma boole samay doom, ma yor sama meew di toppatoo, ñu jox ma serngal bi no ma leen di defaree. Xale yooyu te ñu ngi am te 2 at. Wax dëgg Yàlla, ñoom duñu la wàcce, ñu ne la léegi doo ànd ak sa doom. Doom yi dañuy yëkkati doom yi, ñu jox la place, ñu ne la toog fii ak sa doom, yaa leen di toppatoo. Sama bag la ñu ma tegal, maa ngi leen toppatoo ba Yàlla suñu borom ba ma am 15 fan, seen ndey wér, ma ànd ak ñoom génn ak salaam. Waa kees, maa ngi leen sant bu baax ci barke Mohammed.
Léegi jafe-jafe yi?
Jafe-jafe, waaw, jafe-jafe yi fi am, Yàlla ko Yàlla sunu borom saafara. Métti na nag, waa jaam lañu, jaam lañu natt na, ab nattu la nag, jafe-jafe la. Yàlla sunu borom moo def jafe-jafe ji nag. Yàlla nañ Yàlla sunu borom defal jàmm ak salaam. Yàlla defal leen jàmm. Fii leen waajur fi ñu waroon féet seen waajur, Yàlla na Yàlla sunu borom defal leen, ñu aar leen fa, fekk leen ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.